Bu ñu xamul lan mooy rôle consulat, balaa ñu dem, bu ñu àggee nañ dem ci consulat, parce que dañ ko xamul. Ñàkk xam la.
Sëñ Ndiaga, mën nga ñu tijji laa leen ligne bi pour ñu bëgg a participer, mais monsieur Diouf, li mu bëgg a xam mooy sensibilisation wala accompagner, préparer leen seen tukki sénégalais yi. Ndegam dina yomb suñu xamee ni sénégalais moom dafa yor jikkoy buy tukki day nëbbatu, maanaam bëggul ñu xam, da ngay xëy xëy rek mu egg woote ni ah man de daf maa bett. Est-ce que préparer leen ak accompagner leen seen tukki boobu, est-ce que dina yomb fii?
War naa mën a yomb. Xam nga, bu ñu jàppee ne àdduna dafa soppeeku lu bëree bare.
Nga baal ma, 88 628 19 07 00 221 33 824 52 81 ngir ñu ñuy déglu su rajo bi, foofu ngeen di jaar, bisimilah.
Donc war naa mën a yomb parce que bu fekkee dañ ko def programme, def ko itam soxla priorité. Fexe ba ministère yi, comme ni ko soxla si waxee sànq, ubbi ay centre d'information comment voyager. Mais gis nga li fi nekk yépp ci ay centre d'information tey.
Xam nga Boobaa doo fekk nit ñi si mbedd bi naan leen nag nii ngeen ki yooyu di leen jox ay flyers. Nit ñi ñoo war a déplacé wu, ñoo war a déplacé wu.
À l'époque des TIC,
Mais est-ce que déplacement boobu.
Voilà.
Site internet.
Ah ok, d'accord.
Site internet.
Non, gis nga, mais espagnol yi, ils ont créé ces centres d'information.
Toutes les informations qu'il faut.
Man waa Espagne fa la def na leen man benn brochure boo xamante ni comment aller en Espagne. Ñoom ñoo ko commandité. Donc Sénégal yi itam nañu fexe ba xale yi ci SADEPS yi, ci quartier yi, ci centre de documentation yi, ci site web yi, fépp foo xamante yaakaar ni bu mu fa demee fekk fa xale yi, ñu fexe am fa moyens yoo xamante ni c'est des moyens d'information sur comment voyager, où aller, ban destination, quelles sont les conditions, qu'est-ce qui est exigé, qu'est-ce qui est attendu. Loolu bu amee dana yomb pour xale yi mën a xam itam lan lañ muy comporté woo. Wax nga sànq Sénégalais yi nekk RDC. 53 lañu.
Nga baal ma, ñu jël mbokk mi nekk si ligne bi ba noppi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, sëñ Ndiaga, bu dee egsi na ñu jël ko. Salaamaaleykum. Waa dem na ba tey.
Donc
Mbokk yi nekk RDC 53.
53 lañu. Itam foofu dañu yeew benn jour le 27, ñu yónnee ñu câble ñu benn information. Ma dal di woo coordonnateur forum social RDC. Ma ne ko: mais mon cher, il semblerait que samay doomu ndey, samay doomu baay ñu ngi foofu ci commissariat yi. Xam nga RDC dafa nekk réew ma, c'est un pays en guerre. Guerre depuis 5 6 ans ba léegi ñu ngi guerre. Mais itam dina réew boo xamante ni li fa nekk ci ay minerais, muy diamant yeeg, or yeeg ak leneen, moo tax ñëpp di fa dem. Mais itam moo tax itam moo am guerre. Donc léeg-léeg itam ñu yaakaar ne guerre bi bu ñu xëyee tey nañ dem ci zone bi ramasse ñi fa nekk. Ndax dañu yaakaar ne leen di utiliser ci biir mouvement rebelle yi pour ñu attaquer gouvernement. Donc bu ñu defee loolu itam génn gis ay nit ñoo xamante ne xëy na ñoo ngi jëm a daan seen doole, ba ñu jàpp ne ñii bu leen rebelle yi gisee daañu leen dugal seen biir, jox leen ay jumtuwaay, ñu ñëw songun. Donc confusion yi day souvent dafay am. Ba léeg-léeg police bi ñëw ramasse ay nit. Donc 53 yooyu ñu ci bëri ci yooyu anam lañ leen jàppe. Mais nag tas lañ ci biir commissariat yi. Donc bi ma wooyee suñu naataango boobu, mu ne ma ah dina jafe loolu ma xam exactement kan lañu, mais dinaa fexe ci biir Kinshasa ak côté Ngoma. Foofu parce que boobu moo gën a am problème. Ñu xam ndax ñi fa nekk ci commissariat yi, ndax ay Sénégalais lañu.
Salaamaaleykum. Ki nekk si ligne bi, bisimilah. Waaw, am na ku nekk si ligne bi, bu fekkee jàppandi na, sëñ Ndiaga Seck, ñu jël ko. 88 ngeen di jaar 628 19 07. Ñi nekk si biti réew dañuy jaar si 00 221 33 824 52 81, ñoom it ngir mën a bokk si débat bi. Xam ngeen ni suñu mbokk sénégalais yi fi ñu nekk si àdduna bi rek ak ni ñu fa nekkee moom la ñuy waxtaanee. Waaye it salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, mu mënee egsi rek ñu jël ko mu joxe contribution am si émission yi Penc Émigré yi. Xam ngeen ni Mamadou Mignane Diouf bu forum social sénégalais ak nag Fatou Matar Diop di bu femme leader issue de la diaspora, ñoom lañ fi dalal. Salaamaaleykum. Waaw, mu mel ni jokkoo bi nañ bàyyi techniciens yi nekk si en attendant. Kon si condition yooyu lañ leen jàppee.
Lañ leen jàppee. Mais gis nga RDC ku ñu fa jàpp, duñu leen bàyyi ci benn commissariat. Am na ñoo xam ne ñu ngi biir côté Ngoma, ñu ngi Kinshasa, ñu ngi ainsi de suite, dañ leen di tasaare. Donc waa ji mënul woon a fexe ba xam exactement ndax 53 yooyu ñu annoncé ay Sénégalais lañu. Mais xam nañ ne daal bari na ay Africains yoo xam ne ñii ay Maliens, ñii ay Sénégalais, ñii ay Guinéens ak yu ni mel. Ñooñu itam souvent bu ñu fay dem ci anam yi ñu fay demee sànq mooy tax ñu leen di dugg ci conditions yooyu.
Ñu jël salaamaaleykum, salaamaaleykum, bisimilah, allo.
88 628 19 07. Mel na ni jokkoo bi am na problème, waaye nag ngeen jëm si numéro yi affiché. Bu dee ñu nekk si rajo bi, jàppale ni da ngeen di jaar si 88 628 19 07, 33 824 52 81. Salaamaaleykum. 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 Waaw, ñu continuer, ñu continuer.
Alors donc Brésil
xam naa bu naree am kii, kon Ndiaga nga teel ñu ligne bi rek ñu continuer.
Bolivie itam day doon destination, parce que xam nga li tax Brésil moo tax. Brésil pays émergent la. Mais itam Brésil ay africains yu bari ñu nga fa. Jóge woon ci jamono jaayu jaam ak yooyu. Mais itam Brésil mooy préparer coupe du monde année prochaine.
Si si.
Donc chantier yaa nga fa am pagaille. Yoo xamante ni boo xëyee, boo fa duggee, boo xëyee mën ngaa yendu ci chantier di liggéey, bu ngoon a jotee ñu fay la. Moo tax sénégalais yi di jàmm dem foofu. Rwandais yi di fa dem a dem. Congolais yi ak camerounais yi, mais itam am na ay ivoiriens, am na ay béninois ak ay togolais. Donc Amérique latine dafa nekk zone boo xamante ni c'est une nouvelle zone d'émergence.
Si si.
Donc comme léegi Maghreb bi mu ngi indi ay problème, du dem tugal itam à partir de Maghreb mu indi na problème.
Moom problème yi moom xas.
Donc léegi Sénégalais ils ont découvert itam une autre destination, mais l'Amérique latine.
Latine.
Avec le Brésil comme point émergent.
D'accord.
Surtout que le Brésil, coupe du monde bi, travaux chantier yi, hôtel yeeg, stade yeeg, kër yeeg, tali yeeg, lépp nga fa. Saa yoo ñu xëyee mën nañ dem liggéey. Moo tax fan yi ak année bi yëpp, depuis janvier bi léegi, am na africain yu bëri jóge Afrique subsaharienne yu jéem a dugg Bolivie, dem Brésil, jàll sax ba Argentine.
Argentine.
Xëy na après Argentine, États-Unis ak lu ni mel. Moo tax itam baax na li fa nekk ci ay consulat wala itam li nekk fii ci ministère, ñu fexe ba flux boobu ñu maîtriser ko.
Exactement.
Sànq nee nga lu tax xale yi bu ñu yeggee du ñu dem ci consulat yi. Xale yi ñu ngi gën a wóolu association yi. Ñu ngi gën a wóolu kër Sëñ Touba yi. Ñu ngi gën a wóolu daara Tijaan yi. Lañ gën a wóolu ne ambassade yi. Te loolu itam il faut que nguur gi xam ko. Soppal itam fexe ba ambassadeur yi xam ne buñ fa nekkee dañ fa nekkal d'abord sénégalais yi. Nekkal leen fa politiquement, économiquement, socialement et humanitairement. Ubbi seen i buntu. Lu mu guddi guddi ak lu mu metti metti, bu leen xale yi fëggee, nan ubbi déglu leen.
Exactement.
Loolu souvent du am.
Exactement, loolu laa bëgg a wax. Gisoo ni ambassade yi dañoo tëju lool, donte soo leen laajee dañ naan la ñun relation entre état moo ñu fi indi, mais consulat yi dafa mel ni dañoo tëju loolu seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ñu fa toogal di émigré yi.
Man di xam nga loolu ci fan laa ko teg. Consulat yi ak ambassade dañ fa tegu ñu fa warul teg. Man loolu foofu laa ko teg.
C'est ça.
Parce que ku jàng diplomatie xam lan mooy diplomatie, am na ni comportement yoo xam doo ko mës a am. Et puis di nga jéem a teg ay stratégie yoo xam ne da lay leer ni yow ñi fi nekk sénégalais yi, ku ci nekk di nga ko jéem a marketing. Xool nan ngay waxee ak moom ak fan nga koy teg ak nan nga koy organiser. Te bu ñu leen indee ci dëkk yi, dañu war a xam ni waa nitu waa dëkk ba ñoo leen fa indi. Donc xool nan la ñuy lëkkaloog waa dëkk ba. Ku mel ni suñu consul par exemple, consul général bi nekk au niveau du Maroc, monsieur Amadou Tidiane Sall. Bi mu ñëwee, la première des choses, dafa woo président association bi. Mu jox ko représentant association yi nekk ci région au Maroc yépp. Ku ci nekk kenn par kenn mu woo la. Jox la téléphone am personnel. Ne la maa ngi nii, man lañ fi nommé consul, lii mooy sama numéro, waxtaan ak yow, wax la lan mooy ay prérogative am. Et puis jël otoom, il a fait le tour du Maroc. Fépp fu représentant sénégalais nekk, association ASRM, mu dem toog waxtaan ak yow. Convoqué sénégalais yi nekk ci gox boobu yépp, toog waxtaan ak ñoom. Xam nga loolu déjà c'est un bon prémisse. Xam nga tey jii kooku bu la wooyee fajar sax nga wuy ko, bu la nee dafa demal ma fi, di nga ko demal. Donc je crois que consul yëpp genre comportement boobu la ñu war a am, xam ne sénégalais yi ñoo leen fi teg.
Ñoo leen fi teg.
Sénégal moo leen di fay. Te dañu am mission. Nit ki bu ñu la nommé consul, mission la. Nekkoo fa pour président, nekkoo fa pour politique, nekkoo fa pour kenn. Sénégalais yi nga fa nekkal. Impôt sénégalais yi ñoo lay fay. Sénégalais yi ñoom ñoo lay fay. Ña fa nekk tam di ñëw di jënd carte consulaire. Seen ak petite contribution boobu ñu lay jox, seen contribution la.
Ñu essayé jël kii, après nga continuer. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, bismillah. Waaw, rëcc na, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Débat bi am na solo loolu. Jar na sax Ndiaga nga bàyyi ñu continuer rek, ñu ngi jégalu mbokk yi ligne bi dinañ si
Consulat yi ak ambassade yi nit dañ fa war a teg ñi ñu fa war a teg. Et puis tam ñu fay teg tam ñi nga xam dañu nekk ci dëkk ba. Ñu leen di jox yenn information yi, ñuy xam li xew. Di jege sénégalais yi, di waxtaan ak ñoom. Parce que sénégalais bonul. Sénégalais bonul. Képp ku jóge sa dëkk naan da ngay dem émigré ji parce que da ngay wuti. Bëgg teraanga moo tax nga dem. Bëgg tekki moo tax nga dem, bëgg teral say waajur moo tax nga dem.
Dëgg la.
Donc nit ñi dañ ko war a teg ci contexte boobu. Immigration du ñàkk jom, wuti la.
Wuti la.
Ku am jom dong mooy wuti. Waaw, donc kooku dañ ko war a orienté, taxawu ko, jàppale ko.
Ñu essayé kii ba xam ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziare.
Waaw, fooy wootee?
Ah, maa ngi Dakar.
Di yaa ngi Dakar, bismillah.
Ah, damay rafetlu émission bi.
Jaajëf.
Xam naa ne man nag damaa moom mënut wax ci rajo parce que man kii jaraaf na ko def.
Waaw, waaye jéemal rek te nga joxe sa xalaat si émission.
Waaw, mais damaa mas a jaar Maroc googu noonu
Waaw.
90. Mais nag boo gisee immigration bi di gën a ni ñuy génn yi di gën a bëri nii, maanaam réseau bi foofu lay nekk daal. Mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ay Sénégal lañ te yàgg nekk Maroc yàgg fi, ñoom ñooy organiser seen réseau bopp. Su ko defee ñooy yónnee seen ay nit di ay téléphone naa leen am na yoon mën a jàll. Maanaam réseau bi daal il faut que Sénégal yi bàyyi yoon woowu di ci jaar. Il faut ñu découvrir ñi nekk foofu di trafic nit ñi quoi, parce que loolu trafic la.
Di trafiquer nit ñi.
Waaw, parce que il faut ñooñu réseau bi am foofu, il faut ñu ñooñu ñuy jëlee fi ba pare. Parce que man jaar naa ci 90, jaar naa ci gaal laa jaar dugg Espagne. Nga xam ne ñi fi dee ñëpp bëri nañ. Man dama daan fay xaalis ba amatuma lu ma fay hôtel. Nga xam ne moo diggante yi nga xam ne amu fu ma tëdd, damay dem géej dem tëddi. Su fekkee ne Espagne ñu ne nañ ma xaalis, may commencé di fay hôtel. Ba occasion bi mujj am ba man fi mu toll nii, man sax dem naa ba am séjour Espagne. Maa ngi sama séjour 5 ans. Mais nag boo dee xool, man gis naa ne foofu la réseau bi nekk. Maanaam ñi fi nekk yàgg fi, ñoom ñooy organiser fi, ñoo koy organiser. Même boo demee ci yenn pays yi, ñu nga Brésil googu ngay tudd léegi ak hôtel yeeg liggéey yooyu yëpp, gars yi ñoo koy organiser. Ñoom duñu liggéey, ñoom duñu demal kenn dem def maçon wala def leneen. Li ñuy def mooy seen business bopp la ñu yore, jéem a régler nu ñu amee xaalis daal. Voilà. Allo.
Lu am solo, dégg nañ la bu baax a baax kañ.
Waaw, léegi nag man li la am na lu ma ci wax.
Waaw.
Man jaar naa Maroc 90, mais nag li ma gën a gis mooy foofu la gars yi di foofu réseau bi foofu la nekk. Maanaam ñoom ñoo koy ñu lu ñu organiser la, nekkul ne booy fii dañu bëgg a génn. Mais ñu ñoo yor seen SMS yi ñuy yónnee fii naan leen am na yoon bu fi nekk. Man am na benn yoon bu ma mas a jaaree boo xam ne fii maa ngi jóge Sénégal jël vol Espagne laa doon jël. Mais gis naa fi ay boy Sénégal yoo xam ne fii biñ duggee ci biis bi foofu da gars yi boo leen xoolee nii rek nga xam ne ñii gars yi leen jàllale. Dafa am na benn réseau bu leen jàll ci biir. Booy bi maa ngi booy yi dañuy tilim, car bi ñu ci duggee nii ñu ngi sol lu tilim tilim tilim. Nga xam ne man dugg naa ci lu mat quatre booy ñu dem bi ñu demee ba Espagne foofu Valence, man Valence lañu wàcc. Bi ñu jotee am na ñaar ñu jotee bàyyi ñu jàll. Ñu ne ñi ci des booy ay fekk naa fa ay inspecteur, ñu commencé leen di leen laaj naan leen xamuñu sax fu ñu jógee. Boo leen xoolee nii rek xam nañu am fu ñu jaar. Waaw, mais li ma bëggoon wax daal mooy li pour Sénégal yi génn moom, il faut ñu nekk réew yi, gars yi nekk Maroc di fi liggéey noonu, ñoom ñu arrêté leen, parce que ñoom daal ñoom ñooy tax gars yi di dee ci géej gi, ñoo tax ñi ñoom réseau boobu daal foofu la nekk. Loolu rek laa mën a ci
Lu am solo, lu am solo. Wax na fi lu am solo di réseau yi am, muy ñi nga xamante ne xëy na ay paas lañ lay kiiwal, maanaam da ngay ñëw ñu jàllale la si gaal ak yooyu. Ca bu ñu paree, bu ñu doo ma xam, duñ la xam lañ lay wax, maanaam moo bàyyi la si situation yoo xamante ni situation yu lamentable yoo xamante ni sa bakkan mun na fee kii. Dafa ñuy dugal si est-ce que tukki jar na nit ki nii man coûte que coûte par A ou B damaa war a dem pour toog tukki pour nan lañ koy waxee sax pour réussir quoi. Est-ce que tukki égal tekki ni ñu koy waxee, wala loolu aussi est-ce que du parents yi si wàllu boppam, mooy famille yi ñu fi bàyyi moo leen voilà moo leen ko teg?
Pour tekki. Pression familiale bi.
Ndaxte da ngay gis famille boo xamante ne dañ naan doomu diw bi gisoo kaa këram ak oto, kon yow nag est-ce que du léeg-léeg jom beeg kersa googu mooy jàpp nit ñi, monsieur Diouf?
Ah, loolu am na, loolu am na.
Kon sensibilisation bi dafa war a njëkkee si famille yi.
Xam nga ñaari doomu baay, bu kenn ki demee am chance yegg tugal, am benn wërsëg bu ko Yàlla génnele.
Waaw.
Nga baal ma, ñu jël ko mu doon ko mujj rek, bu ko defee ñu mën a continuer débat bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, fooy noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, Dakar laa nekk fii. Waaye problème immigration dafa di problème boo xam ni cas bu ne ak cas am. Ba tax na regroupement association yeeg daayira yi ñoo mën a rek.
Waaw, ñu jégalu bu baax a baax, kooku dem na. Xam naa ni Ndiaga da ñuy teel li des ci ligne bi. Nga foog ni kon lu jëm si wàllu préparation boobu lay ak sensibilisation boobu, est-ce que du si famille yi lañ ko war a njëkkee?
Mais loolu am na, yooyu yëpp dafa bokk ci lim dama doon wax ne waajtaay bi. Par exemple dama doon wax ñaari doom baay yoo xamante ni kenn ki xëy na yegg na tugal wala yegg na Maroc, Yàlla ubbil ko fa wërsëg, mu ñëw tabax benn immeuble, jënd benn oto, takk benn soxna.
Ndaxte wàccaay ah.
Mais keneen ki itam yaay ji def ko naan mais il faut nga def ni Modou, parce que da nga comprendre itam rivalité bi, pression bi.
Te du xam Moodu lan la daj ak fan la jaar ba dem ak kii war a dem it fan la war a jaar exactement si si.
Te itam wërsëg yemul, te itam wërsëg yemul, gëm Yàlla dafa am. Donc loolu bokk na ci pression bi. Gis nañ itam ci gaal yi daan dem, Mais xale yu ci bëri itam seen yaay jaay seen or jox leen 400 000 ñu dem fay pasteur yi. Loolu jigéen ñi noo ko def ñu ci gën a bëri. Souvent sax dañ ko doon nëbb papa yi, bàyyi yëgunu xale bi préparé ak yaay ji, mu dem ci natt ba teggi dem jox xale bi ne ko préparé nga dem, wala mu jaay ay tuuti oram ne ko préparé nga dem. Moo tax au bout du compte gis nañ xale yu bëri gaañu ci géej gi ci condition yoo xamante ni condition yu lamentable. Alors que xëy na mën na am 400 000 yooyu bu ñu ko investir woon jox ko xale bi fii ci benn activité Ndakaaru, mu génne beneen 400 000.
Ah oui, ah oui.
Weer gi année bi jeexal mu génnaat beneen 400 000, ainsi de suite. Donc moo tax d'accord naa ak yow ne il faut que ñu sensibiliser parents yi. Il faut que itam ñu fexe bi ci sensibilisation bi itam am loo xamante ni ci doxalinu koom-koomu réew mi nun koy yombalal nit ñi, ci xale yi ni ñuy jëfandikoo ak ni ñuy yëngatoo, ba xëy na li ñu yaakaar ne mënuñ ko am fii, ñu xamal leen ne mën na am ci kattanu Yàlla. Loolu buñ ko boolee ci liggéey bi, ci waxtaan bi itam, fexe ba bu tukki bi dee am ci consulat yi, ci association yi, nu am nu ñu gën a raxalatee raxale diggante bi. Itam gën a ubbi information yi ba mettre xale yi en confiance, bi bu ñu yeggee, ñu ñuy demee ci association yi di fa yëglu ne yegg si naa, ñu mën faa dem itam ci consulat yi ne ah, man yegg si naa, maa ngi.
Ndax association yi lañ gën a ñeme de.
Moo leen gën a ñoo xam naa ci dara man. Xale yi ñu ci bëri bu ñu demee Nouadhibou wala ñu dem ay Agadez wala yeneen réew, bu ñu yeggee dañu jubal ci association yi. Wala ñu laajte ndax am na kër Sëñ Touba, wala am na fii daayira Tijaan wala naam naam. Wala bu amul loolu yëpp ñu dem bureau Caritas yi. Te Caritas pourtant mbootaayu catholique yi la. Alors donc dañ fexe ba xale yi ñu mettre leen en confiance ci seen relation ak consulat yi, ci seen relation ak ambassade yi. Fexe itam ba ministère yi nga xamante ñu toppatoo affaire du Sénégal l'extérieur, liggéeyam commencé fi. Donc moo tax bu dee am na bureau bu ñu installé ci aéroport bi, rafetlu naa ko. Mais nañ fexe itam ba lu mel noonu am ci li nga xamante ni mooy yoon bi nga xamante ni moom la xale yi di faral di jël. Yoonu Mauritanie.
Lu am solo.
Jaar ci yoon bi ci bus yi. Ñu fexe ba bus yi fi ñu gaaree fii Dakar pour dem Maroc. Ñu fa am bureau.
Lu am solo.
Balaa ñuy embarqué ñu xam ñan ñoo embarqué ak yan anam la ñuy demee. Bu ëllëgee itam ñu xam ne groupe bi ñëw, par exemple ambassade bi xam ne groupe bi ñëw ci bus numéro tel, départ tel à Dakar, tant sénégalais ñoo ci nekk. Lii ak lii la ñuy wuti.
Ay partenariat ak yooyu sax ah.
Oui, je crois que yooyu yëpp bu ñu ko defee, dana gën a yombalal situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund. Wàññi itam coono yi nga xamante ni xale yi ñu ngi koy daj. Itam wàññi jafe-jafe yi, jafe-jafe yi mu ngi commencé bari. Léeg-léeg nga dégg ne reñ ñaari sénégalais Espagne.
Exactement, si.
Nangam nangam, parce que xëy na itam comportement bi waroon a am, mën na am amu ko.
Ngir jàngal leen aussi retour ah. Retour aussi dafa mel ni.
Très bien. Même bu fekkee sax léeg-léeg policier dañuy tooñ. Mais itam suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu mbokk yi, nañ fexe itam ba li ñu amoon ci Sénégal à l'époque. Sénégalais yi fu ñu dem, liggéey lañ leen xamee. Ak yar ak jub, dañu fexe ba loolu, image boobu ñu garder ko. Te pour garder ko dañuy renforcer diplomatie bi, dañuy renforcer déggoo bi, waxtaan bi itam, renforcer yi nga xamante ni mooy mbootaay yi nga xam ne moom la ñuy faral di taxawal bu ñu nekkee bitim réew, ministère yi leen taxawu, di leen renforcer, di leen jox ay jumtuwaay yu roy yoo xamante ni ñi yegg si dañu xam ne ah, yegg si naa, mais lii mënuma ko def, lii waruma dugg fii, waruma fa dem, wala bu ma ko dee def itam ma xam ne président bi wala président bi yëg na ne lii laa bëgg a def. Mais bu ñu deful loolu rek, jàpp ne xale yi dañ leen bàyyi ci seen bopp.
Jàngal leen seen pays d'accueil.
Waaw, man daal def naa ne loolu bu amee, dina am lu bari lu wàññi.
Bu baax a baax. Pression familiale bi, maanaam est-ce que du fa la ñu war a njëkkee comme même question bi rek, ngir maanaam gën leen a mën a tamit ñaax njaboot gi, ñu bañ a teg yenn pression yi seen i doom? Te fi mu ne nii jigéen ñi aussi léegi jël nañ yoon yi, yoonu risque yi góor yi ñu xamee woon góor yi sax, léegi jigéen ñi dañ see dugg bu baax a baax.
Am pagaille.
Man ni je crois que loolu, comme ni ñu ko waxee sànq rek, l'État a son rôle à jouer là-dedans. Parce que tam nit yi, bu nit ki bu jógee pour dem rek dafa am lu tax. Boo amee li la li nga war a am sa dëkk yëpp, je ne crois pas que di nga fi naan yaa ngi fi jóge.
Gën na si siiw ni ko Mignane waxee sànq, xam-xam, am-am ak
Voilà, et je crois que sensibilisation au niveau des familles, moi yéen, je crois que médias yu mel ni yéen a ngi koy def. Yow, ça fait un an maa ngi ñëw sa émission, te amul loo fi débattre. Débattre nga ci retour, débattre nga ci immigration féminine, amul lu ñu fi wax ci plateau.
Kon jot na ñoom it ñu jéem a dugg am partenariat ak ñun, gën ñu.
Amul solution boo xam ne indiwul ko fi. Gën a waxtaan ak yéen. Parce que solution yi ñu ngi fi ndim. Solution yi ñu ngi boobu ba léegi ñu ngi wax. C'est vrai que dañu war a continuer di wax. Moi je crois que les familles sont sensibilisées. Famille xam nañ léegi Europe boo dootul benn.
Dootul.
Europe amatul dara. Xam nañ ne Espagne amatul dara, xam nañ Italie amatul dara, xam nañ ni Maroc tamit nit ñi dañuy bricoler. Je crois que les familles sont très sensibilisées. Et puis il y a les théâtres.
Actuellement théâtre ay daaray ko ci yëpp ci affaire immigration la. Ay Ibra italien yooyu yëpp, xam nga sénégalais jàng nañ ko fi. Donc xam nañ famille léegi, xam nañ li xew. Donc je ne crois plus que pression familiale bi amatul. Pression bi mooy nit ñi seen bopp ñoom ñoo bëgg changer seen devenir. Yow boo nekkee fii, gis sa yaay bu xëyee amul dépense, yow gis sa yaay amul ndékki, yow gis sa yaay mi ngi bëgg togg, mënul togg. Donc danga naan lan lay def fii? Yaa ngi gis ay nit en parallèle ñu ngi dawal seen oto yi rafet, ñu ngi télé bi, costume cravate di wax. Yow sonnuñ ci dara, yow mënoo jot ci liggéey, mënoo am survie. En fait léegi immigration survie la.
Si si.
Parce que moi je me dis que am na ñoo xam ne au niveau des Western Union du Maroc, il paraît qu'il y a des gens qui envoient ay 5000 francs. Am na ñoo xam 5000 francs bi day banal ci ñoom, day leen di reetaan loo sax, mais am na 5000 francs yoo xam tey ji famille yoo ko jox tey, mun nañ ci dund 5 jours.
Wallaay, mu rëy si ñoom lool wallaay.
Bu dee ci ñoom. Donc pour te dire quoi, immigration léegi dootul quelque chose boo xam da ngay dem pour tekki wala pour ñëw tabax ay immeuble. Question de survie la. Da ngay nekk fii ak say famille, ñu nekk ci ndóol, nekk ci ay difficultés. Da nga naan il faut kenn dem takk fitam ne damay dem génne ko ci. Donc lu ma am Maroc naa jël, dugg ci gaal yi, lu ma ci am naa jël. L'essentiel mooy naa am lu ma yónnee sama waajur, naa am lu ma jox sama yaay mu lekk. Léegi dootul yóbbu sa yaay màkk wala tabaxal sa yaay, léegi lekk la.
Dëgg la.
Nit ñi dañ ko war a xam. Donc je crois que l'État doit prendre ses précautions. Jéem a xool fi nan la ñuy organiser jeunes yi, jox leen liggéey ñu liggéey.
Jox leen liggéey.
Jox leen teere ñu liggéey. Dégg na dëgg la, bayil bayil bayil, mais bayil ana terre bi may bayee?
Dëgg la.
Ana lan lay bayee?
Waaye Sénégal li maam si terre bi, yaakaar naa li ñu dëkkewul sax moo ëpp li ñu dëkkee.
Waaw, mais attends, terre tamit doo ñëw rek sotti ci ndox, sotti ci jiw rek mu dem. Dafa am tamit accompagnement.
Teg leen ci yoon, préparé
Teg leen ci yoon. Et puis immigré yi nga xam te dañu bëgg ñibbis, nañ leen organiser. Nit ñi bëgg nañ ñëw, mais itam il faut nga wax leen yoon fa la ñuy jaar.
Mooy jéem a aussi sensibiliser leen, nga préparer également seen retour bu baax a baax.
Nga préparer seen retour.
Kon nguur li ko war li ko war bari na quoi, wax dëgg
C'est bien beau, il y a des fonds, les fonds sont là, tout est là, le ministère est là, mais attends, il faut aller vers ces gens là, nga waxtaan ak ñoom, ne leen retour ni lañ koy defee. Ku mel ne ñu mel ne dëkk bu mel ne Almeria, baykat yaa ngi fa. Sénégal yi fa nekk yëpp, man mii bay naa ci tool, witti naa raisin, dama daan jël vacances dem Espagne witti raisin, mun naa witti raisin. Te am na ñu fa nekk ñoo xam dañuy def leneen lu witti raisin. Ñooñu bis boo leen organisé ne leen terre yaa ngi ni, ñëw leen liggéey, dañuy ñëw liggéey.
Lu am solo.
Am nañ expérience.
Lu am solo wax dëgg yàlla.
Donc moi je crois que lépp organisation la.
Organisation.
L'État dañu bàyyi commencé war a bàyyi wax. Bàyyi ku dee ñu dem naan ñu ngi lay jaale, dem ci famille, c'est bien beau. Mais loolu c'est dépassé.
Amul benn njëriñ. Wala yëkkati benn somme bu mu dikk jox leen ko, amul njëriñ.
Voilà. C'est dépassé, c'est dépassé.
Voilà, c'est ça.
Tollatuñu politique de la main tendue. Joxe nit ki da nga koy wan la ñuy liggéeyee, mu ñëw liggéey. Nit ñi bëgg nañ liggéey, mais il faut que ñu wan leen yoon.
Lu am solo, lu am solo. Jaajëfal leen mbokk yi, dañuy dugg suñu rubrique avis de recherche laata ñuy jokkoon joxe kàddu yu mujj rek ngir ñu tàggoo si émission bi, émission Pencu Émigré ngeen doon teewlu. Kon ñu ànd seeg kon xam ngeen ni Mamadou Mignane Diouf mi nga xëy ne rek moom mooy njiitalu Forum social sénégalais, ànd seeg tamit Fatou Matar Diop mi présidente femme leader ici de la diaspora, doon it vice présidente ARSEREM di kuréel gi nga xamante ni rek moom moo nekk Maroc. Tey nag taxawu doomu sénégalais yi, xam ngeen ni débat bi mu ngi noonu, li ñu posé woon boobu ba léegi rek di suñu mbokki sénégalais yi fu ñu nekk si biti réew ak jafe-jafe yi ñu am. Waaye kaaw Maroc bi mel na ni si lañ gën a xuus, ndaxte aussi moo gën a actuel, muy doomi sénégalais yi nga xamante ne teg nañ fa leen fa loxo ak plainte yi nga xamante ne moo dal seen kaw. Dañuy ànd ak kon waa régie si avis de recherche, doog a ñëw ak yéen kon si lu des si waxtaan wi.
Te daw jëm ci Yàlla gën ni Yàlla niin firoo ku daw sant muñ am lool sunuy nawle am ci ko te wallaay fas naa yéene man mooy ci Ahmada.
Avis de recherche mbokk yi, ni ngeen ko miinee, xam ngeen ni mooy ñi réer seen mbokk. Ki si njëkk mooy Ali Diop, moom Cameroun depuis kon 1989 ba léegi. Kon moom Ali Diop boobule, Abou Tall moo si tegu, moom tamit xam ngeen ni si ñu demoon si gaal yi depuis 2006 la. Xam ngeen ni rek ñu ngi noonu, moom Abou Tall, Abdou Tall. Doudou Sène moom it Abidjan, xam nga doon woote mais 2009 ba léegi, si jamonoy crise bi foofu si la koy mbokkam gëj a dégg ba léegi. Moom Doudou Sène perdre ñu espoir benn yoon, xam ni xëy na bés dina ñëw mu delluwaat seen loxo ñu gis ko. Ibrahima Ndiaye, Ibra Ndiaye, ñu gën ko xam si Ibrahima Dia, moom it 2002 2003 doon liggéey, xëy ni day tukki, waaye si la ko ay mbokkam gëj a dégg. Ibrahima Dia ñu gën ko xam si Ibou Khëri, moom it kon depuis 1989 Afrique centrale lañ ko mujjee dégg ba léegi ay mbokkam. Mu ngi noonu. Kii di Ibrahima Diop, ñu gën ko xam si Papa Diop, moom Afrique du Sud la nekkoon, 2004 la ko ay mbokkam gëj a déggee ba léegi rek. Kon mu ngi noonu.
Kii it Khadim Joxaane, moom Khadim Joxaane depuis 2006 kon la koy mbokkam gëj a dégg si ñi demoon si gaal yi, mook Abdou Tall bi romboon ñoo àndoon di tukki ba léegi kon amuñ si ñoom benn nouvelle. Mame Nia moom Guinée Conakry la demoon, comme que commerçante la doon fayeeku ji bor 98 ba léegi la ko borom këram gëj a kon teg bët. Mu ngi noonu. Mbaye Dieng moom menuisier métallique la woon tamit Guinée Conakry, da doon dem di ñëw, mais 99 ba mu demee lañ ko gëj a dégg moom it ba léegi nii rek. Kon moom ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieng Guinée Conakry, kon di ñi nga xëy ni rek kon sëñ Ndiaga, bu fekkente ni rek ñi nga xëy ni ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax, kon ni ngeen ko miinee rek dinañ si dellu si waat incha allah mu gën a yaatu rek li nga xëy ni ñoom ñoo réer seen i mbokk wala Modou Gadio. Modou Gadio moom it si ñi demoon si gaal yi. Ibrahima Ngom, Mouhamed Ngom moom it Côte d'Ivoire depuis 1997 lañ ko gëj a dégg ba léegi rek moom Mouhamed Ngom. Ala Diaw moom Maroc depuis 2009, ah Maroc la tàggoo woon depuis 2009, kon si la ko ay mbokkam gëj a dégg moom Ala Diaw ba mu leen Maroc la jëm. Nogay Ndiaye moom it depuis 2009 rek la réeroon, xëy rek daal di dem, ay mbokkam gisuñu ko, xamuñu si lan la nekk. Di kon avis de recherche ñu réer seen i bokk. Omar Kane moom it si ñi demoon si gaal yi la si kon 2006 ba léegi rek ay mbokkam amu si moom benn nouvelle. Moom kon Omar Kane moom ak Ousmane Diop bi ñoo àndoon si gaal yi, xam nga rek dem ñoom it ni woon dañuy dem Espagne, waaye ba léegi rek seen i mbokk amuñu si ñoom benn nouvelle. Ousmane Diop. Sayar Niang moom jawbe bi la réeré, ndaxte comme da doon topp luuma jawbe bi ba mu demee 98 ba léegi ñibbisiwaatul ñoom Sayar Niang mu ngi noonu. Saliou Diakhaté da doon ambulant fii Dakar, xëy ni day tukki depuis 2009, waajuram gisaatu ko ba léegi, mu ngi noonu moom Saliou Diakhaté si kon image bi. Massayer Dieng moom it depuis 1998 moom it kon Maroc la tàggoo woon tukki ba léegi nag kon ay mbokkam amuñ si moom benn nouvelle moom Massayer Dieng. Ablaye Ndiaye moom depuis 2006 2005 la jógee Italie ñëw fii Sénégal, waaye ba mu ñëwee dafa indaale xel bu xaw a naxari daal di nag dem ba léegi mbokkam amuñ si moom benn nouvelle. Ndiaga Gueye dëkk Kayaax fa la embarqué woon 2006 di dem si gaal yi dem Espagne ba léegi kon ay mbokkam amuñ si moom benn nouvelle, ñu ngi noonu moom Ndiaga Gueye. Moussa Pape Moussa Samake moom février 2012 bi ñu génn la xëy rek daal di dem ba léegi amuñu si moom benn nouvelle moom tamit Pape Moussa Samake ni ngeen koy gisee nii dëkk Fass Mbao, Petit Mbao, Fass Mbao je pense bien, Fass Mbao. Alioune Dieng moom depuis 1993 ah la tàggoo woon tukki, waajuram nag Louga la ko mujjee dégg ba léegi amaatul si moom benn nouvelle depuis 1993 moom Aliou Dieng. Kii di Kagny Diawara ñu gën ko xam si Kamou Fall moom depuis 2000 ah depuis l'an 2000 ba léegi rek kon moom tamit si la tàggoo woon tukki France, ah France la demoon ba léegi rek amuñ si moom benn nouvelle moom Kagny Diawara mu ngi noonu ci photo bi. Di ñi réer seen i mbokk mbokk yi mu doon lu métti nag, waaye nag kon niñ koy defee ñoom du ñu perdre confiance benn yoon. Modou Mbengue ñu gën ko xam si Abdou Fall moom it Espagne depuis 1991 ah 91 dañ ko gëj a déggee Espagne ba léegi moom Abdou Fall. Modou Mbengue ñu gën ko xam si Abdou Fall mu ngi noonu si kon image bi. Ñu réer seen i bokk. Alioune Fedior moom it Mauritanie la nekkoon 2006 lañ ko gëj a dégg foofu ba léegi moom Alioune Fedior mu ngi noonu kon bokk si ñi nga xamante ni dañoo réer seen i bokk. Seen rubrique avis de recherche si seen émission Pencu Immigré yi ni ñu koy defee saa su ne. Ñii bu fekkente ni am na kenn ku leen xàmmee mun ñu see contacter si xam ngeen fii si télévision bi. Am na ñeneen ñu des, xëy na dinañ si ñëwaat incha allah si yeneen sunu yeneen émission yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, jotuñu leen a dugal waaye am na ñeneen ñu des dinañ si dikkaat incha allah. Kon mbokk yi li moo doonoon seen rubrique avis de recherche di rubrique bi mujj laataa ñu tëj émission bi. Xam ngeen ni kon Mamadou Mignane waxtaan wi amoon na solo lool waaye mujj ñoo débat si lépp rek, waaye yaakaar naa ne nit ñi déglu nañu bu baax a baax. Ñan kàddu ngay tàggoo ak suñu rubrique avis de recherche également.
Jërëjëf, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax mbir mi kenn mënu ko waxtaanee sax ci ñeenti waxtu. Doon na loo xamante ni tey jii dafa doon xew-xew jamono gu rëy. Ndax demalante beeg demalante bi dafa xaw a doy waar, donc kenn mënu ko jeexal. Mais comme yéen a ci def émission, Vraiment maa ngi leen di encourager. Dinaa xool ak sama naataango.
Yombul nag Muy émission hebdomadaire boo xamante ni c'est pas facile.
Waaw, dinaa xool ak ñu may liggéeyee ci suñu réseau yi. Chaque fois bu ñu amatee information, ñu mun leen ko balancer. Parce que ñun bu ñu xëyee ci réseau bi ñuy nekkal, Remidev bu lëkkaloo ONG yu bari fii biir Sénégal ak biir Afrique ak Europe.
Dina si am solo.
Chaque fois bu ñu xëyee dafa am loo xamante ni ci ñun du donc la ñuy liggéey.
D'accord.
Maintenant bu mbir yu mel ni amee, ñu dal di jóg ñun itam xool ay solution. Donc dinañ fay vraiment. Bu dee itam mooy am na, daañu xool ñu leen jàppale. Mënuma ci wax dara, mais mun naa ci bàyyi xalaat ne dëgg-dëgg bu ñu amoon ay moyens sponsorisé émission bi, daan ci xool lu ñu mën a def ba mun leen a jàppale, ndax liggéey bi ngeen di def bu baax a baax la, bu rafet la pour ñun.
Incha Allah. Surtout. Jërëjëf.
Moo tax ñu leen di encourager, di leen itam bàyyi xel ci liggéey bi. Mais itam di ñaan gouvernement mu jàppale leen ci liggéey bu rafet bi.
Waaw, lu jar na ko bu baax a baax. Jaajëf soxna Fatou Matar, xam naa ni yow.